Cheikh Ahmadou Bamba moom bi ñu ko yóbbu, tubaab bi lim namoon mooy dindi garabu lislaam, buddi ko ci réew mi, yëlëb ko, dindi reenam, tasaare ko, saxal fi leneen. Sëñ Tuubaa nag bëgg a taxawal moom it diine lislaam ba bàngaas yi meññi fenn fu nekk, car di fa na laas nga fay keru ak di am looy bëgg. Loolu nekk yittey Sëñ Tuubaa. Mu jàkkaarloog ñett, ndax li mu indi woon da leen a jaaxal. Kaay jox ma sa bopp, Sëñ Tuubaa ko fi indi. Ak tarbiyatu ruuxiya ca Seyduna Abubakar la ko gaa yi gëj a dégge, ca Seyduna Abubakar as-Siddiq lañ ko gëj a déggee. Sëñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko. Yàlla na ko jógal def déclaration. Déclaration Sëñ Tuubaa bi it kenn mësu koo dégg. Yonent bi, bi ko Yàlla defee waxal def déclaration, lu wax: umirtu an uqaatila naas atan shahidu an laa ilaha illallah wa anna Rasulullah wa aqaamu salaat wa atu zakat. Yàlla ma digal ma rayanteeg nit ñi ba feeñ ñu gëm ne Yàllaay buur, man may ndawul Yàlla sun borom, may rasulullahi, taxawal julli, woor seen weeru koor. Loolu la ma.